Moom loolu du ñu bett ci moom, parce que ñun sëñ Moustapha xam nañ ko, xam nañ ni moom dafa gëm politique, bañ ko ba dem wut parti boole ñaari, parce que loolu it choix la, comme neex nga boole ñaari, am casquette politique, am casquette religieuse, comme ni ko Serigne Cheikh Tidiane Sy defee woon, teel koo def. Seen Cheikh Tidiane Sy 1959 la am parti. Nit ñi moo tax ñun ñi jot a xam tuuti histoire réew mi. Boo gisee des fois ma koy wax, gars yi yaakaar ni tooñ la. Boo gisee ñu naan ñun kenn mënuñoo xoqatal, Yàlla dimbal nañu ñu jot a xam tuuti nag histoire réew mi. 1959 la Serigne Cheikh Tidiane Sy créé parti am, jaamaarloog Senghor. Biñ jamee ca élection yooyu ba fa mujj ba arrestation am, sëñ Cheikh arrêté nañ ko fi ndax politique.
Ba mu am ci yeneen yu ko ci daal sax.
Biñ ko laajee ni ko: "Yow sëriñ bi, yaa ngi def politique te sëriñ du def politique." Déglu leen bu baax. Ñu ne ko: "Yaa ngi def politique, yow doomu sëñ Babacar nga, nan ngay defee politique?" Sëriñ Cheikh ni leen: "Politique de, bu dee baax na, bu dee baax na, kenn waru cee jiitu ab sëriñ. Dégg nga, bu dee lu baax la, kenn waru cee jiitu ab sëriñ. Te ñëpp xam nañ ni politique baax na." Mu ne ko: "Bu dee bon na nag, ñëpp ko war a bàyyi, du sëriñ si rek." Dégg nga wax bi? Kon sëriñ Cheikh daf ñoo jàngal loolu. Sëriñ Cheikh moomu nag moo jur sëriñ Moustapha Sy. Maanaam doctrine boobu la fi bàyyi, mooy gëm ni réew mi duñ ko bàyyee ak jàngkat tubaab yi. Sëñ Cheikh loolu la mos a gëm, ci la nekk ba jóge
Politique baax na, waaye anam bi niñ koy defee.
Sëñ Moustapha li mu wax, nañ ci wax, nañ ci ñëw, mooy troisième candidature. Man maa ngi moom ñoo ci bokk gis-gis ci troisième candidature. Man parce que waxuma ni lépp lu mu wax d'accord naa ci, yaa ngi dégg. Mais lii mu wax nii ci affaire de troisième candidature bi, d'accord naa ci. Man Imam Dramé, li tax ma d'accord ci mooy troisième candidature fa mu jëmee Sénégal du baax. Troisième candidature, képp ku ko fi yombalal Macky Sall ba gëm ni mën na koo amit, néew ma du ko am, mais dina jaar ci ay bakkan yu bari, te loolu jaru ko, parce que réew mi ñun ñoo ko bokk.
Jàpp nga ni daal président am na tey jii gis-gis dem briguer troisième mandat.
Waaw. Non, man moom aw ma Weerante ci ni dina ko wut. Man loolu man génn naa ci, parce que Macky Sall bu doon buggul troisième candidature, day taxaw publiquement. Li ñuy wax ay wii wii nii, wii nii, non, yooyu waxi caaxaan la.
Mais est-ce que nekkul nit da koy wax rek bañ?
Loolu waxi politicien. Xam nga li dëgg, Macky Sall moo taxawoon fii wër Sénégal yépp ni leen deux mandats lay def.
Gars yi nekk ci leneen bañ a liggéey.
Ismaïla Madior Fall mooy conseiller am ci wàllu droit. Moo taxaw fii ni Macky Sall deux mandats lay def. Seydou Gueye wax ko, ay partisans ñëpp wax ko. Kon lii ngor nangu, diine nangu ko, moral nangu ko, éthique nangu ko, mooy mu taxaw ni duma bokk.
Mais bu ko Sénégalais yi wóoluwaatee nag ba tegaat ko ci bopp réew Ah déet, am na ñu ànd ak moom tamit, imam, yow tamit.
Sénégalais yi mënuñu ko wóoluwaat. Déglu rek, man foofu bëgguma ci polémique, parce que débat la boo xam ni ñi conscient, ñi seen conscient, ñi xam réew mi ñëpp xam nañ ni Sénégalais yi duñ ko nangu. Li ma ci wax daal, li sëñ Moustapha wax, sëñ Moustapha c'est pas n'importe qui ci réew mi. Boroom xam-xam la, bu dee sëriñ, sëriñ la, kenn gënu ko fee nekk sëriñ. Bu dee mbooloo am na ko, bu dee ni politique yàgg na ci. Kon du n'importe qui buy wax. Lépp lu mu wax, rawatina ci lii, man gëm naa ko. Li ci Macky Sall war a jàng rek mooy mu gëm ni sëriñ si d'accord ñu ci troisième candidature. Un point barre. Te li ëpp ci sëriñ si d'accord ñu ci réew mi nag, duñ la wax foo jëm. Réew mi dañ lay bàyyi rek ba nga jóg. Boo jógee nag, xoola après mbir mi bett la, nga naan renseignement yi waxuñu ma ko woon. Tey réew mi moral moo nanguwul troisième candidature. Loolu du problème mu ay droit institution, problème mu moral la. Parce que dañ ko bañaloon Ablaye Wade ba ay nit faatu ci. Kon mënuñu ko nangul Macky Sall. Lii la, du question dañoo bañ Macky Sall wala dañ ko contre. Ñun Macky Sall toog fi ak keneen toog fi, moom lañ yemale. Man
Yéen daal li leen Troisième mandat.
ñun réew mi moo ñu ñor, du ay nit. Encore une fois, mais troisième candidature, képp ku gëmloo Macky, bu réew mi tàkkee, yow yaay responsable.
Alors sëñ Moustapha itam ci biir discours boobu nga xam ne doon na ko def daal, dina àddu dem ba jàpp ni sax Macky Sall nee na Macky Sall moo nekk le troisième franc-maçon, le troisième président franc-maçon en Afrique.
Waaw, man moom loolu mënuma cee Mënuma cee dugg.
Kaddu yooyu.
Xam nga lu tax mënuma cee dugg?
Lu tax?
Mënuma koo dëggal, parce que man xaw man du ma nit fa. Xam nga moom mi ko wax, xëy na am na preuve yi wane ni am na preuve yi. Xam nga li ma wax, xam nga man tey su di nit ne diw franc-maçon la, moom mi ko wax xëy na am na preuve, man amuma preuve yi. Moo tax du ma ko jiiñ, du ma jiiñ kenn franc-maçon, man Imam Dramé, parce que bala ma lay jiiñ franc-maçon, dama lay gis nga nekk ci franc-maçon. Sama ni wax loolu moom mi ko wax, jàpp naa ne boo mënoon a fexe ba def interview laaj ko, dina la ci wax lu leer. Mais man moom man nekkuma ci yooyu, diw lii la, diw lee la. Xam nga li ma wax, donte franc-maçon baaxul, mais réew mi tamit ci république lañ nekk, kenn ku ne am nga droit nga nekk li nga bëgg a nekk, mais na ngaa fi nekkal Sénégal. Man loolu moo ma intéressé. Est-ce que bëgg nga réew mi?
Est-ce que guute gi réew mi nekk mën nga ko fee jële wala mënoo ko cee jële? Débat bi foofu la nekk, mais débat bi du kii ku mu neex nga nekk athée, ku fii ku nekk yaa moom sa bopp kat, ci li ma jàpp.
C'est normal.
Yaa ngi dégg? Moo tax man loolu moom du ma ci dugg, ay jugement personnel la. Loolu man du ma ci sori. Li ma amal solo daal mooy réew mi ñu bokk moom. Troisième candidature bi mu wax intéressé na ma, mais ndax diw franc-maçon am nekk ko, man moom loolu mënu ma ci
Alors ba tey dañuy desandi aussi ci discours Serigne Moustapha Sy bi. Mu annoncé une grande coalition, comme ni ko opposition mu bëggee. Coalition boo xam ne dinañ ci gis ku mel ni parti bu PDS, gis ci PASTEF, gis ci PUR ak Taxawu Sénégal. Loolu nga xam ne est-ce que c'est réalisable? Grande coalition boobu muy wax.
Lu jafe lay doon, parce que en réalité Sénégal bari na virage yu ñu raté. Li tax ñu raté ko mooy ñàkk ànd. Ñàkk ànd. Te réew mi nag fi mu ne nii moom, bu la ci kenn nax, lii fi nekk ku ko fi bëgg a jëlee, ànd rek mooy tax ñu jóg fi, mu jóg fi. Parce que Macky Sall, loo ko mën a waxal ak loo ko contre contre, dafa am coalition bu mag bu mu àndal, muy Benno Bokk Yaakaar. Ñooñu def lu nekk pour Macky Sall rester ci pouvoir bi, parce que ñoom loolu la seen ci la seen intérêt nekk. Mais ñooñu boo leen fi bëggee jëlee, da ngeen di ànd, parce que Ousmane Sonko
Mais est-ce que tey jii imam Ousmane Sonko dina nangu PDS jiitu ko, wala est-ce que PDS dina nangu Ousmane Sonko jiitu ko wala ko?
Xam nga élection locale Élection locale du élection bu kenn di jiitu. Élection locale moom dafa àtte boppam.
Par exemple ñoom ci seen représentants yi nekk seen ci local yi.
Foofu laay waxee. Xam nga élection locale kenn bokkut ak sa morom presque ay ambition. Tey ku mel ni Barthélemy, jàpp naa ay ambition mooy nekk maire Dakar. Ousmane Sonko amul ambition nekk maire Dakar.
C'est normal, oui.
Yaa ngi dégg? Ku mel ni sëñ Moustapha moom xam ne amul ambition nekk maire.
C'est important.
Yaa ngi dégg? Mais ñoom ni ñuy yombalee mbir yi ba ñu ànd, loolu ñoom seen rôle la. Li ma gëm mooy muy Khalifa Sall, muy Ousmane Sonko, yaa ngi dégg, muy PDS, bu ñu àndul duñ gagné. Il faut ñu ànd.
Est-ce que du pire ci ñoom? Bu ñu àndul, est-ce que du pire ci ñoom? Est-ce que li ngeen yàgg li ngeen di bañ ak di ko ragal muy troisième candidature bu Macky Sall raflé mairie yi.
Waaw, looloo tax nag ñàkk ànd bi nekk danger. Macky Sall bu gañee élection yi, day am fitu taxaw dëggal boppam pour am troisième candidature. Élection yi mooy premier tour. Li tax ñoom ñu war a ànd.
Premier tour pour?
Pour 2024.
Ok, c'est normal.
Parce que bu ñu àndul ba perte élection locale yi, législative yi ñu perte ko, Macky Sall moom kenn mënu ko teree nekk candidat. Te bu nekkee Macky Sall du organiser élection yi muy perte, man loolu laa gëm.
Ah bon?
Waaw. Ah non, loolu moo fi am.
Dafa am élection Mooy lan, mooy lan?
Non, li fi jaar ñun ñëpp xam nañ ko. Jëriñu ci ñëwaat. Yow Boun Abdallah Dionne toogul fii daan ni gagné nañ xaw ma lan 58%. Ba mu ko waxee looloo am. Kon loolu jëriñu ci ñëwaat, Sénégal yi xam nañ ko. Xam nga ànd bi laa wax mënta ñàkk. Bu ñëpp mënta ànd, am ñu ànd.
Mënta ñàkk. Mënta ñàkk, mais ndax mën naa nekk?
Waaw, bu ñëpp mënta ànd.
Ndax mën naa nekk?
Bu mënee nekk moo gën, bu mënta nekk ñi mën a ànd ànd. Mais ànd gi moom mënta ñàkk. Xëy na parti bu mel ni PDS parti bu mag la. Buñ mënee ñëw bokk baax na, mais buñ gisee ni ñoom demit amul. Mais l'essentiel, li bon mooy kenn bañ a ànd, mais ànd moom mënta ñàkk. Nu ñuy àndee nag, ñoom ñoo ciy liggéey en tant que ay politique. Mais man de su ma leen doon conseiller, loolu sëñ Moustapha wax, dinañ def lu tout ba mu mën a nekk. Parce que Macky nag, loo mën a wax tey, ñi nga xam ne bàyyi woon na leen, ku mel ni ay Amadou Ba.
Ba tey
Amadou Ba gis nañ ni dàqoon nañ ko, indiwaat nañ ko. Mimi Touré.
Mimi Touré.
Mimi Touré ñëwaat na.
Aly Ngouille Ndiaye.
Aly Ngouille Ndiaye ñëwaat na. Te ñooñu kenn ku ci ne am nga am base politique fa nga nekk.
Loolu renfort la de.
Yaa ngi dégg, renfort bu mag la. Loolu faut ñu nangu.
Est-ce que loolu baax na ci opposition bi?
Waaw, mais xam nga.
Te ñoom ñëpp ay ténor lañ.
Man mais waaw, foofu tamit, foofu man jàngat bi ma fi am tamit bu gàtt mooy gis nga Abdoulaye Wade bi muy daanu, ay ponkal rek la àndaloon, ay CAP 21, parti yooyu, mais teewul dafa daanu. Macky moom bu dama gëm ni fi mu nekk nii, kum mën a àndal, man sama xalaat la, mën naa juum nag. Képp kum mën a àndal, buñ tegee élection yi ci mu jaar yoon, Sénégalais jot seen carte, ñoom dañuy ñàkk.